Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di siyaare mboolem képp koo xam ni yaa ngi topp sunu seen YouTube bi di 94 Walf Sénégal, seen analyse chronique yoo xam dañ leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew. Jaajëfal nañ leen, siyaar nañ leen. Booy leen di toppal 94 Walf Sénégal. Cheikh Yérim Seck, ah, Cheikh Yérim Seck de, yaakaar naa ne xam naa ne lañ naan sénégalais yi daal duñu sos, dañuy yokk, waaye loolu yaakaar naa ne mi ngi bëgg a doon dëgg de. Xam nga yàgg nañoo wax ne maanaam Cheikh Yérim, maanaam li muy def ak li muy wax wuute na. Ça fait de Yàlla nag gis nga ko, chaque jour rek dina dénoncer nit ki ba nit ki feeñ, ba ñëpp xam ni nag kii nag moom ay mbiram feeñ na. Voilà, ku ko déglooti wala nga dégg wala nga di ko topp wala ngay bàyyi xelam wala ngay bàyyi xel ay waxam, mooy yow yaay tardé. Voilà, c'est xam nga man de wax dëgg Yàlla, sama doom wala sama rak wala koo xam ne rek am naa ci yow kilifteef, fu ma la fekk ngay jàpp Cheikh Yérim Seck di ko seetaan, danaa ko sappe. Voilà, parce que moom ci jëmi boppam dèjà li ñuy waxatee ngi nii. Xam nga kilifa boo ko doonee, mu leer na ne yow kilifa nga, am na ñoo xam ne nii jomm nga ak dégganteeg ñoom, jomm ngaa dégganteeg ñoom. Bu fekkee kilifa gi ngay woote ci yow mu ngi ci yow, xam-xam bi ngay woote ci yow mu ngi ci yow, grandeur beeg ya ca aju, loolu mooy am na ñoo xam ne nii wax dëgg Yàlla waroo dégganteeg ñoom. Voilà, parce que loolu da nga koy natt ci sa bopp ba xool ne yow li ngay wax ak li ngay jëf, est-ce que méngoo na? Waaye xam nga wax dëgg Yàlla, li ñu gis ci réseaux sociaux yi, sa kàddu gi ñu dégg yàgg koo xam ne daanaka ñu baree bari sax jàpp na ni kooku, ñun ñi nga xam ne nii dooruñu dara, bëgguñu sax dégganteeg moom, parce que moom ci ay kaa lay dox. Kon yow li ngay woote woo, li ngay wax ak li ngay jëf ak li ngay doxalee yépp daara. Voilà, ku la ci topp mooy sànku na, réer na. Ku lay déglu réer na, ku lay déglu du am xam-xam. Voilà, xam nga lii wax dëgg Yàlla ruslu nu daal. Moo tax ku la doon weddi rek tey rus na. Képp ku taxawoon di la laay rek ak di la weddi rek, bu xoolee audio bi wala vidéo bi rek, da ngay rus daal. Voilà, kon yaakaar naa ni mag du toog di nax boppam. Yii ba nga ci waree génn yàgg na, mais nit ñi liñ lay waxal sosuñu ko, ay réalité la. Waaye gis nga ko, lu ñuy doxal rek après lépp di feeñ ndànk-ndànk. Xam nga daa rëcc. Waaw, ki nga dajal nag, ki nga doon waxal, kooku moom ku nekk xam ne ko ci ay cas. Yaakaar naa kooku moom ñëpp dañ koy moytandiku. Kooku moom ko am grandeur, doon kilifa, bëgg a suturaal sa bopp, kooku sa vie privée sax wuru ci xam dara. Waaye nag bu la Yàlla naree feeñal, noo def da ngay feeñ. Kon nit ñi liñ doon wax ci yow amul lenn loo xam ne nii nekkul dëgg, lépp dëgg la. Voilà, Yàlla nag da leen a dénoncé, waaye Yàlla bu leen dénoncé da koo jaarale ci nit. Ousmane Sonko jaaraama moom. Voilà, parce que am na ñu la daan topp, jàpp ni yow mii kat yaay waaja, fekk doo waaja. Daan nga wax di gëmloo nit ñi sa bopp. Voilà, loolu yëpp yaa ngi wane sa image ba ñëpp jàpp ni yow mii kat, voilà, yaay nit ki nga xam ne nii yow la ñu war a topp, yow la ñu war a déglu. Fekk doo nit ki nga xam ne yow la ñu war a déglu, doo nit koo xam ne yow la ñu war a topp. Moo tax ndaw ñi nañu bàyyi xel bu baax a baax a baax ñi ñuy topp. Gis nga ak col duñ ci jàpp nit. Nit moom jàpp ko ci ay jëfam rek ak ay doxalinam. Voilà, ay jëfam ak i doxalinam daal, voilà, ak i waxam. Boo ko loolu mën nga cee jàpp nit, mais ay colka nii, ay diw milliardaire la, image non, yooyu moom jërul toppati nit.